Gars yi, bàyyi yéen a ngi waaj ah Serigne Ngagne Production ñëw na. Lépp lu waay jàppoon na ko bàyyi, dem ba ci Serigne Ngagne Production abonné, ndax xam naa lépp lu leen di bégal ci la ñuy dox. Ñëw leen, programme yu bees tàkk ah, ay ree ba kekku laa fi gis. Ndeye Ndiaye, Serigne Ngagne, xam nga ni loolu leneen la. Abonné leen sama gars yi.
Ay yaay, yaay, site bu bees bi ci dëkk bii.
Waaye yow, ban site bu bees?
Serigne Ngagne Production, foo ne?
Laay la, damaa génnoon, waaye daa mel nag maa ngi doog egsi, ndax Serigne Ngagne Production ci biir dëkk bii, àddina bi gépp moom lañ doon xaar. Coulisses tournage yi, best of yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi suñu kanam. Xam nga ku wax feeñ, te fii nag lay xewee rek ci Serigne Ngagne Production.
Yóbbante siiw.
I.
Waaw, site Serigne Ngagne Production, ay ku ko tardé tardé lu rëy. Bés leen j'aime, ñu ngi ci ginnaaw coulisses yi, ñoo ngi ni toog fëlaale sànneeku def lu.
Waaye nee ma naam, j'aime bu ne j'abonné da koy dàq.
Waaw.
Kon j'abonné.
Man de abonné naa bu yàgg, abonné ma tax toog fii ni fa yàgg na abonné.
Waaw, kon gars yi, yéen a ko gisandoo. Boo leen ma gisee fii ma taxaw ak yéen ak yoon mooy fii la. Dañuy wax rek ngeen gaaw a gaaw dem abonné ji si site Ngagne Production. Ngagne Production mooy Serigne Ngagne. Site boo leen gisee site Ngagne Production rek, xamal leen foofu la. Dina leen defal ay sketch yu neex, ay extrait sur Mbetteel ak ay d'autres films, et léeg-léeg Ngagne ak Tamale wala nda Ngagne ak sabar gi. Kon daw leen gaaw ngeen abonné si site Ngagne Production. Man sax dinaa fa nekk, les artistes Mbetteel nañu fa nekk, ñëpp nañ fa nekk. Kon gars yi, noonu la.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar plus aéroport. Nee naa leen bés sa bés, ku nekk ak bésam, te bés bi nag suñu bis la. Lan moo xew? Ah, Ngagne Production bi nga xamante ni lu ku bëgg a xool li xew ci Mbetteel, ruq yeeg ruqaat yëpp, daw si leen ngeen ñëw abonné. Ngeen abonné di ngeen gis yiñ fay def avant tournage, après tournage, ak ñun ñëpp nu ñuy dundee ak suñu famille. Daw leen ngeen abonné ji gaaw pour ngeen fekk fa lu bees tàq tàq tàq. Ku bëgg a gis li ci Mbetteel, foofu ngay dem fekk ko fa. Ngagne Production, one love bi nga.
Ci sa texte bi ak Amina soo doogee yegg si yaa ngi yëg continuer sur le, on suppose que Amina moom moo demoon sa problème, mais du yow. Par exemple, xam na bëri
Yow mu yaa mën a jur ñëpp, yow yaa ma papa ma
Yow moom waxuma mais yaa ma tere maa seetaan man li ngay wax mënu ma ko wax. Man nag yaa ma wax mais Ndiaye bu ma bàyyi ci jabar ci sama ay.
Ah gars yi, ñoo ko gisoon de. Ndiaye Ndiaye pour man ci kii tableau kese lay xuloo gars en tant que artiste, mais poom moom du ko génn, poom du ko génn ba nii day xuloo. Ndox du bàyyi yoonam ba nii. Xale defante, xale defante. Waaw, mi ngi noonu ci coulisses yi, Ndeye Ndiaye ngay am. Ah, teel na de. Ate dem na demaat.
Loo wax ci site bi?
Moteur, ça tourne, action.
Foofa toj.
Waaw, waaye loo wax ci site bu bees bi?
Yow, ban site bu bees?
Surtout Serigne Ngagne Production bu bees.
Laa ilaaha illallah, yow loolu la àddina bi yépp doon xaar.
Ay lii.
Waaye yow li ah maam booy.
Ñoo ngi di toog. Waaw, waxal ca kaw. Maam, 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 maam booy, ñu ngi ti, ñu ngi nii, ñu waa Sénégal.
Coupé. Tàccee na, gis nga yow.